Ñëpp ñuy déglu, di sant di gërëm Maysa technique tey ci digital bi. Ana Yacine Pouye ñëwul tey, kookal Makhtar, maa ngi lay béggee, passe partout Abdoulaye Diop, Mame Dieye, maa ngi leen di nuyu, di nuyu auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu seen journal des faits divers xalaas. Di wax ni maa ngi gis ku ci nekk ci ñoom sol sa costume, kii sumi costume am bàyyi ko ci oto bi, kii sol costume am ñëw. Bu ngeen ma énervé seen costume yi, bu subaa lay tàmbalee xëy di def ay costume ñu koy ñàkkante ci biir plateau bi. Baan yow sama yoon nekku ci yow, mais Ndiaye yow maa ngi lay siyaar, di la baal àq, di la baalu àq, di ñaanal Serigne Saliou Mbacké, Yàlla tas ñu ci barkeem, yokk ay leeram. Donc tey moom war a cee dégg lu naqari, di wax joyeux anniversaire, waaye mu nekk tiis nag, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla fayal ñu Serigne Saliou sa waa ji.
Daa bëgg émission bi yem fi.
Maa ngi jéggalu, dama doon nuyoo rek.
Dama lay laaj rek.
Maa ngi jéggalu.
Daa bëgg émission bi yem Kon baax na, jërëjëf, maa ngi lay Yàlla la Yàlla fay.
Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu.
Ah, li nga xëyee day neex na de. Neex na ci nopp, neex na ci xol. Xam naa ne bari na ñu ko xëyit ci waa réew mi. Yàlla la Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi.
Ndoye Bane, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar.
Bane, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar, di leen ziar yéen ñëpp.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant rek, sant bu wér. Waaw, dañuy sant bu baax a baax. Di ziar ñëpp rek te naan Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Waaw, ñëpp am jàmm.
Amiin.
Ñi bëgg jàmm Yàlla nañu am jàmm, ñi bëggul jàmm Yàlla nañu am jàmm. Voilà, yéen Yàlla na leen jàmm sonal.
Amiin yaa rabbi.
Voilà, at mii nga xam ne dafa metti lool, Yàlla na gaaw jeex ci jàmm. Ñu dugg ci bu bees bi ci jàmm. Jeexalaat ko ci jàmm. Heure bi déwén Yàlla fekk ñëpp te bu kenn manqué.
Ah, maa ngi dem ci Ndiaye ñu xool partenaire bu
Balay partenaires yi, sànq da ngaa tudd kilifa gu baax. Di ko fàttaliku. Xel yëpp dem ci geneen kilifa gu baax gu fi bàyyeekoo keroog samedi. Nit ku ñëpp maasee ne xaritu alquranul karim la. Seyda Mariama Niass, moom Baye Niass. Mu diw tiis wu ñu dundaat ci 2020. 2020 moom metti na, tàng na. Ay Yàllaa ko bëggee noonu.
Wallaay dëgg la.
Moom mi wàccub liggéey, Yàlla na ko Yàlla na doon ganu sunu borom.
Amiin yaa rabbi.
Alxuraan ji mu doon sonnal, Yàlla na ko teeru fa mu jëm.
Amiin yaa rabbi.
Njaboot gi mu fi bàyyi moom Seyda Mariama Niass, Yàlla na ci Yàlla teg loxo.
Amiin yaa rabbi.
Ñàkkati nañ daal.
Ñàkkati nañ kilifa. Ñu koy jàll umma islamique bi ak famille bi sant Niass yëpp yëpp yëpp, ak képp kuy nit rek te nekk ci wàllu diine.
Ayca.
Ayca.
May ma doo rek liy dindi leel.
Waaw, ayca. Yàlla baax na.
Sponsor bi waroon nañ koo xoolaat de.
Luñ ciy xool te mu woo ma wax ma ni ma abaa loo gis ci affaire, ma ne ko man samay yos maa ko sacrifié man, yow da ngay xool ñeneen.
Mais yii mbiri njaay cekki nit ki la.
Waa mais.
Mi ngi mel ni ñu nit produit buy wàññi ñaawaay. Foo ko tuddee xel am ci ñum dem.
Njaay. Njaay dañoo ne ci rajo, moo tax yu bari kenn mënu ko wax.
Mais ñun journaliste am nañ bu ñu waxloo ci mbir bu fekkente ne dafay heurter suñu kii, ñu ne clause de ñu évoquer clause de conscience.
Heurté wul dara, yaa bëgg mu heurté, yaa bëgg mu heurté rek, heurté wul dara.
Lii nii Ay ca kon ñu bëri ci Sénégal fii li leen sonal, rawatina jigéen ñi, mooy dañuy bëgg di am karaw bu baax, am karaw guy dund, am karaw bu mucc ayib. Ñi nga xamante ne ji dañoo leel également dañu koy bëgg. Loolu moo tax ñu indi leen Laris, mu di benn sérum américain boo xamante ne ji lab alox ban.
Waxuma dara.
Ah d'accord.
Man kay dama lay xool rek.
Pour man yaa ngi ci bopp bàyyu jàmbur bi sax.
Non, garaawul de, man de lu ngeen wax baax na, man lu waay wax baax na.
Mi ngi noonu, Laris benn sérum américain la boo xamante ne ji dafa am doole, baax lool ci képp koo xam ne da nga bëgg karaw gu sëq, képp koo xamante ne sa karaw da nga bëgg mu daanu ba noppi doon karaw gu wér. Ñi ngi leen di dégtal, ñi ngi leen di digal kon sérum américain bii di Laris. Ñi nga xam ne dañu leel wala ñuy gis par exemple seen jëy yi di commencer di ñàkk karaw, bu ñu bëggee tàggoo ak moom nañu utiliser Laris, mu di produit boo xamante ne ji Amérique la jógee. Exclusivité bi kenn rek moo ko indi fii ci Sénégal di ko jaay, moo di Lay Cosmétique. Lay Cosmétique nekk marché Sandaga. Lay Cosmétique yor produit Laris bi gaaw ci sëxal karaw mais également di wéral karaw ak vitamines yi mu àndal, moom la ñu ko gunge. 77 656 98 nga koy jote, 77 656 98. Beneen partenaire ci xalaas mu di Promobile, puce mbégte sunu moomeel. Puce bi jar 1000 francs, boo ko jëndee fekk ci 5000 francs crédit ak 750 mo ngay connecté woon nu mu la neexee. Mu indil nag ay offre yu yéeme, bokk na ci Pro Mini 75 bi nga xamante ne ji 350 francs de bonus tout réseau ak 75 mo. Am na Pro Mini 175, 875 francs crédit, bonus tout réseau ak 175 mo. Pro Mini 275 tamit am na, lépp rek ngir bëgg ku ci nekk di xéwlu ci xéewal gi mu di Promobile, puce mbégte bi 1275 de bonus tout réseau ak 275 mo. Yooyu mooy mini yi moom laa lay wax tey ji. Suba dinaa leen indil Pro Mix yi ak ni nga xamante ne noonu lay demee.
Service client bu Promobile C75 la, C75. Bu fekkee da nga bëgg consulter suñuy offre, xool xéewal yi ñu indi, da ngay def #175#. Service suivi consommation kon #1175. Consultation solde nga def #123#. Ngir nga xam sa numéro téléphone lan la ci puce Promobile, da ngay def #375#. Jeexalee ak beneen partenaire ci xalaas mu di CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialisé ci wàllu sanitaire fii ci Sénégal, mën ci wàllu plomberie, ci wàllu tuyauterie, mais également irrigation. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, foo dem ci réew mi, boo bëggee seen yu baax, da ngay jokkoo ak ñoom ci 33 821 14 80 wala 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Rue Valmy angle Ngalandou Diouf ña nga fa, ñi ngi rue Floris angle Grasland, ñi ngi rue Tolbiac angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal di partenaire ci xalaas aba.
Ban réew mépp di wax ah vaccin yi ñëw na ci réew mi, ñii nan ñàqu, ñii du ñàqu. Yow mi ne ci gouvernement bi, lan ngeen yéen, lan ngeen ci xalaat fi ñu toll nii? Parce que tamit ban vaccin yi egsi na, ñu naan ñii nan ñàqu, ñii naan duñu ñàqu, dañ ñuy sacrifier, lu nekk ñu koy wax. Yéen ñi ne ci gouvernement bi, yan tànk ngeen ci taxaw fi ñu toll nii?
Luy sa position?
Kan moo ci ko neel man Ndoye Bane luy sa
Maay jégalu, maay jégalu yow.
Ban nag munoo bañ ci nga bokk nag. Nañu
Maay jé eh waay Ndiaye Ndiaye, lu ñu ma fi wax yaa ma tooñ de.
Gouvernement.
Maay jégalu.
Damay Waaj démissionné.
Ba
Wax naa ko maam Joy Diaw, damay démissionné.
Al
Wax naa ko Diouf de bëgg a démissionné rek.
Ok.
Bëgg a démissionné rek.
Am nga ci ndigal.
Ñax yi daal saa ma xam lu mu doon. Si Sénégal, soo defee ñu wax, soo deful ñu wax. Defal li ngay def. Ku ñàkk yi doy, dama ñàkk yaa sa njaboot. Ku mu doyul nga ni ñàkkuwuma, jarul coow. C'est tout.
Dëgg la de, dëgg la de.
C'est que nit ñi dañuy jàpp benn affaire di comme ŋawti ŋawti ŋawti, jaru ko. Lii doy na ma, dama koy def. Doyuma, du ma ko def, jarul coow. C'est tout, c'est santé la kay. Ku mu neex nga naan aspirine wala Nivaquine, su la neexul bu ko naan.
En tout cas En tout cas man président bi moom commencé na maa neex.
Dégg naa.
Man moom damaa bëgg nit ku woyof.
Nee na vaccin yi gratuitement lay doon ci askan wi. Waaw, loolu de baax na.
Loolu la wax de.
Dégg naa it ko ne boo ko defoon livraison à domicile sax doy na.
Loolu tamit nit ki xalaatam la rek.
Waaw, mais ku nekk Libre. Sénégal gii mooy dëkk boo xam ne soo defee dinañ wax. Defoo dinañ wax.
Déggal loolu, déggal loolu.
Barke gis nga am na ñuy de Maa ngi la koy
am fu ma ko gis.
Dafa neex.
Dañ ne Abdoulaye Diouf Sarr nee na les vaccins seront gratuits.
Lii ab commentaire la.
Am ku ko bindal suuf ne ko Même livraison à domicile sax.
Mun naa ko waat. Ndiaye.
Waaw, mais D'accord, am na
Ndiaye. Benn publication bu neex amul ci àdduna.
Dama ne
Ay commentaire moo neex.
Xam nga c'est la même chose, maa ngi la koy wax sax bi ñu commencé. Kii nga xam ne mooy Assane Diouf, ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla def mu libre ca jàmm. Dee ak kaso kenn du ko yéene kenn. Mais ñii def campagne pour mu libre, waroon nañoo def campagne ba mu nekkee toog di saaga nit ñi, ñu def campagne ñi ko bàyyil ñi ngay saaga. Man mii jël naa sama yaay di ko yóbbu Màkka, dem ca aéroport bi di ko defaral ay kayitam pour mu dugg Màkka. Fa lañ ma nit ñi fekkee ne ma waajaa ngi lay saaga saaga yu gaaw, te man xawma ko, musuma ko gis, musuma def émission ti ba tudd ko, jotewu ma ak moom dara. Mu tifaara ma ay tifaara yu tooy xepp, te boobu maa ngi ànd ak sama yaay ji muy saaga muy dem Màkka. Lu boobee nag ñeen ñoom ñii nekk di def campagne pour mu libre jamono jooju, gis muy droit de l'homme ak radoog activiste yeeg ñoom ñëpp, jamono yooyu ñoom waroon nañoo def campagne wax ko ni ko hee kaasa li ngay kaas ci réew mi te lu la metti, mais nga def ko ci yar ak i teggin te bàyyi ñii sa moromu bàyyi ak sa moromu yaay ak sa moromu nit ñi nga jàppale leen saaga di defuñu la dara. Saaga na fi ay Youssou Ndour, saaga fi président, saaga fi première dame, saaga na fi ñu baree bari ñoo xam ne defuñu ko dara.
Ban Ban, je pense Ban.
Dëkk bi nañ bàyyi su nit di tooñ ñu koy tàccu.
Ban, je pense que kenn musul mentionné tooñ yeeg saaga yi, mais dañ ñi nan ko baal parce que dafa feebar foofu.
Ba lu tere ba muy saaga, lu tax nit ñi demuñu ko bàyyil ñi ngay saaga?
Kenn tàccuwu ko de, mais tamit kenn toogul tàccu ko de, mais kenn tàccuwu ko de.
Non, non, waroon nañ ko wax. Hypocrisie bi ci réew mi la ñu war a baax. Su nit di def lu bon, dañuy dem ni ko bàyyi lu bon li ngay def. Duñ bàyyi bañ jàpp ko tëj ci kaso bi, ñu nekk fii di yagar yagar naan ko bàyyi.
Mais nañ ko dimbali rek, dafa feebar.
Suñ ko mënee bàyyi, nañ ko bàyyi Ñu faju ci jàmm ak salaam.
dimbali.
Kenn àndul ci nit ñu tëj ko kaso wala mu faatu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye tooñ baaxul.
Dëgg la, dëgg la.
Tooñ dafa baaxul.
Dëgg la.
Ay nit ñoo xam ne tey jii ñu su doon gën la ñoo la gën fop, nga leen di saaga pour lan?
Dëgg la de. Dëgg la de.
Man mii saaga na ma ba tàyyi te man xaw ma ko, musuma ko gis, xaw ma ndeyam, xaw ma fu mu jógee te defuma ko dara. Pour lan nit ñi di ab di ak cautionné loolu?
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Nit ku waxul dëgg wax fenn. Ñu doxantu bi.
Dëgg la.
Loolu tey moom ànd na ak yow.
Dëgg la, dëgg la.
Man nag xaw ma ko.
Am nga dëgg, waaw. Mais Mais nañ ko baal rek.
Xaw ma ko. Musta wax ci man. Musuma wax ci moom.
Man mii tamit.
Ah, mais comme dafa tollu diggante, nañu ko baal te moom ma koy ñaan, parce que dégg naa ko muy bàkko ak taalibe, dégg naa ko ne Baay Faal la. Ñaar yooyu mënul nekk ci nit ba pare muy ñaawu làmmiñ. Mënut a ànd.
Dëgg la.
Contraste.
Dina ci bàyyi xel.
Bu fekkente ne daal génn na, nga xam ne Sénégal la nekk. Ñiñ fi wormaal dañ leen di wormaal. Ñiñ fi war a jox cër ñu jox leen cër. Ñiñ fi war a déggal ñu déggal leen. Bu amee lu ko metti mu seet neneen nu mu ko waxee.
Xam nga aussi tim ndey jàmbur ba bàyyi jàmbur di ko def, di ko saaga, mais ku koy def respecté woo sa waajur.
Te Ndiaye, ni nit ñi def très attention ci ñi Yàlla jox ay warma, jox leen ay cër ak yooyu. Ñooñu Yàlla leen teg fa ñu nekk. Na nit ñi def très attention ci ñooñu. Ban incendie lay gis fii?
Lakk gu rëy moo am ci benn dëkk, village bu ñuy wax Par Cissé, ma nga nekk ci à 10 kilomètres de Louga. Lakk ga ab dëj fa amoon ñuy saraxal sarax ga ci ab lakk la mujjee. Déglu Njaay.
Ayca.
Waaw, fii ñetti kër moo fi lakk, ñetti kër. Waaw, ñetti kër yi nag, néeg yi moom, néeg yi, bagage yeeg lépp ne ko ci néeg yi daal dara génn moom. Waaw, ne ko ci néeg yi dara génn, dund beeg yëpp dafa lakkaale. Waaw, dund beeg yëpp dafa lakkaale ak si ngooñ yeeg gerte yéen bayoon yooyu tamit ñoo jàpp yow lakkaale quoi, ak ñetti ak ñaari xar yu ci deewaale ak ay owaak yooyu. Waaw, yooyu daal moo fi lakk moom. Néeg yi dañoo lakk parce que néeg yi moom dara génn ci moom, matériel bi doon ci biir rek dara génn ci. Waaw, ak magasin yi defoon dund yeeg yëpp yoo lakkaale. Waaw, ak néeg ngooñ yeeg gerte ngeen bàyyi nag lépp fii lakkaale. Fii daal lépp kër gi moom daanaka lépp dafa lakk. Waaw. Mais waañ moom bi mu tàkkee dafa am benn gaz bu ne woon ci biir waañ bi. Gaz bi ne woon ci biir waañ bi nag, bi waañ bi tàkkee dafa explosé. Bi mu explosé nag ci la dugg si biir ndingee. Moom bi mu explosé rek daa dem ci ndingee. Bi mu demee ci ndingee rek moo jàppal ndingee, ngooñ yeeg yooyu yëpp jàppale. Waaw, sapeur nag moom ñëw nañ, egsi na, ñëw nañ ba fay ko, mais yoo xaw a yéex a egsi. Waaw, dama xamul nag diggante bi lu leen fa xawoon a téye, waaye wax dëgg Yàlla dañoo xaw a yéex a egsi moom. Egsi nañ ba fay ko nag moom.
Wax dëkk bi ki tudd Par Cissé. Par Cissé mi ngi nekk à presque 10 kilomètres de Louga, c'est dans la commune de Mbédiène Fall. Waa démb nag mu ne benn xew moo fa xewoon, moo fa amoon. Après am na ko doon tàngal café daal suñ après daal lañ dégg benn gaz bu explosé. Léegi nag foofu yëpp tàkk. Même meeru dëkk bi bi mu ñëwee, li muy désolé toujours toujours genre lakk yi da leen di sonal foofu. Li leen ci gën a sonal moom mooy que nee na sapeur pompier oto yi ñu yor mënul dugg ñoom ci seen zone yooyu, parce que foofu c'est des zones sablonneuses. Donc dafa bëri suuf ba nga xamante ne sapeur à tout moment yenn saa yi ñoom ñooy jël seen oto sax dem jëli sapeur yi indi, mais oto bi moom du mën a yegg si. Parce que am na benn dëkk boo xam ne tam mu ngi doon lakk si fan weer yële passé, mais nii la lakkee ba jeex parce que sapeur mënu woon ñëw.
Yéen xanaa amu leen numéro di ngeen woote. Woo leen sapeur gaan. Dëkk dafay tàkk.
Dem na ba fee. Oh, ngooñ maa nga tàkk. Oh.
Ngooñ na, ngooñ na.
Ngooñ maa nga tàkk.
Dooral, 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 dooral.
Dégg nga jaay lakk googee.
Dëj la.
Xam naa ni dañ wax sa waa ji kookee di surtout Moussa Diop.
Waaw.
Mooy meeru Louga.
Waaw.
Waaw, xam naa mu bàyyi xel waa dëkk boobee, ndaxte foofa daal dund gaag, gerte gaag, ngooñ maak lu bare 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 yàqu na fa.
Ah, dëkk bi Louga la nekk.
Waaw, Louga la nekk.
Mais non, bari na sax ñu fa mën a Moustapha na ca jàpp, na dem jàppale leen.
Waaw, bari na. Aminata Mbengue Ndiaye.
Aminata Mbengue Ndiaye na dem jàppale leen.
Dem Directeur Dakar Dem Dikk bi, Mbéri Sylla.
Mbéri Sylla. Même Moustapha Khadim Avi Sénégal.
Waaw.
Waaw, nañ dem dajale ñam jàppale leen.
Mamadou Mamour Diallo, Mamadou Mamour
Voilà, Mamadou Mamour. Bari nay kilifa ak ñoo xam ne sax kenn xamul leen, par exemple.
Voilà, loolu la ñuy di sant di gërëm sama waa joojo fa ne. Di Galaay Njaay.
Ban?
Am na waajum la indil joo xam ne waaj du moom du nelaw.
Lu tax?
Nit ku dul nelaw.
Lu tax?
Ah, du nelaw de.
Ban problème la am? Day nuit blanche, dafay faral di sieste par ngoon wala lan?
2002 ba léegi du nelaw.
Loolu amul.
Déglu.
Ka nelaw moom ma fa ma yóbbu mënuma ko sax expliquer nit. Depuis 2002 la ma daloon. Boobu maa ngi liggéey si benn société bu ñu jàppale ma, doon ma faj, boole ma ak ay professeur médecin yu nga xamante ni chaque fin du mois damay dem si benn clinique def analyse de sang, bu résultat yi génne ma yóbbu si médecin, ñu bind ordonnance, ñu jënd. Pendant 22 mois gisuma résultat. Ñoo fa jógee ba léegi boole nañ ma ak ñeenti sëriñ, kenn ku si nekk saraxaloo na ma bëy, fexe naa ñeenti bëy, ba léegi gisuma résultat. Instant bi may wax ak yow nii, maa ngi ci plus de 40 jours yoo xamante ni ñaari guddi laa ci nelaw. Bu ma ko expliquer sax gëmu ni sax nit ñi dinañ ko gëm. 40 jours ëpp na ko yoo xamante ni ñaari guddi laa ci nelaw. Te balaa 3 heures du matin ma yeewu. Bëgg naa ko ma jàppale.
Koo yaakaar ni xalaat nga ni bu ma booleeg moom dina ma mën a faj, nga boole maag moom. Wax dëgg Yàlla, sonn naa, ñàkk nelaw sonal na ma trop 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 trop. Man chauffeur la, instant bi sax aw ma liggéey parce que ki ma doon àndal benn italien la. Bi liggéey bi feebar bi commencé si la dem ba léegi, booba léegi amaatuguma liggéey. Maa ngi profité aussi si occasion bi di la xamal ni rek, comme Yàlla yow borom baax nga, Yàlla boole na la ak ay nit, boo fa gisee ku soxla chauffeur personnel nga jàppale ma ci ba tey. Alaaji Ndoye, maa ngi lay dénk sama bopp ginnaaw Yàlla, loo ci man rek ci jàppale man na nga ko def. Kon war na dem 18 ans fi mu nekk nii, depuis 2002 ba léegi. Am yaakaar ni rek mën naa am di nga xam peut-être ku nga xamante ne boo ma booleeg moom Yàlla mën naa dogal mu faj ma. Yenn saa yi samay bopp day, sama bon bopp nag lépp du metti quoi, côté gauche bi mooy metti, li ko xar ci digg bi jëm côté gauche, yenn saa yi dafay metti metti ba du ma antenne sama bopp. En même temps bët bi féete gauche moo gën a tuuti bët bi féete droite. Léegi sama bët yi dafa ëppante quoi, côté bi côté gauche moo gën a ndaw côté droite bi quoi. Sa day metti sama gorge, samay épaule. Bon, tëdd naa ko ba feebar benn yoon rek depuis 2006 te ba tëdd naa ko feebar presque 9 mois. Mais après ma def ay consultation mu arrêté quoi. Booba léegi tëddaatuma ko feebar nag. Mais yenn saa yi sama bopp bi day metti metti gu doy waar, sama bët yi dafay xonq cur cur cur. Guddi gi moom du ma gëmentu, damay tëdd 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 ba dégg nodd yi rek ma jóg jàpp préparé julli. Mais gëmentu sax du ma si jaar, même bëccëg bi su ma tëddee du ma gëmentu, même bëccëg bi su ma tëddee si. Bon, li ma si ñàkk si xaalis nag moom, wax dëgg Yàlla, xam naa ni mënu ma ko calculer, parce que li ma saraxe si bëy ak li ma jox ñeneen ñu nga xamante ne sarax leneen lañ ma defal lu dul bëy bari na. Mënu ma ko calculer moom daal. Xam naa ni daal metti na trop. En même temps, avant loolu aussi tamit, médecin, professeur médecin ñu boole loon ñu nga xamante ne dañuy joxe cours médecine à l'université, xam nga médecine foofu la yem, ñoo boole loon 22 mois traité nañ ma ko quoi. Mais nag loolu doonu ma ko woon fay parce que société bi ma nekkoon dama am carte santé, si la ñoom ñoo ko daan fay quoi. Mais bi ma fa jógee ba léegi daal, lu mu ci mën doon maa koy fayal sa bopp. Li ma si ñàkk si xaalis daal, wax dëgg Yàlla, mënu ma ko expliquer quoi, metti na trop. Bon, sama côté jabar moom, ñoom mënuñ ci dara, xanaa wax leen, expliquer leen rek. Ñoom mënuñ ci dara, xanaa yërëm la rek lañ ci man, mënuñ ci leneen, wax dëgg Yàlla. Bon, tawat na ak famille aussi, ñun ñëpp yëg nañu, xam nañu daal affaire boobu mu may arrivé quoi, yàgg na booba léegi. Wax dëgg Yàlla daal, ku ma jàppale daal ma jël quoi, incha Allah. Ñàkk nelaw moom ma fa ma yóbbu, mënuma ko sax expliquer nii.
Dof de la ciy teg.
Ah, ku dul nelaw moom.
18 ans.
Moom buñ ci teelu te jóg.
Waaw.
Xaw ma luy problème bi de, xaw ma ndax lu docteur di faj la.
Toogul nag de.
Xaw ma ndax lu rab waral la. Mais daal na ci jóg de.
Toogul de.
18 ans, Ndiaye.
Ii.
Toogul, day na dem na analyse bu ne def na ko, hôpital bu ne dem na fa, sëriñ bu ne dem na fa, reyloo nekk ay bëy ki xar bay bëgg a dee, mais ba léegi, ba démb ci guddi nelawul, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Kii ci topp nag moom si ndax ko dugg.
Si ndaxu lan?
Moom daal benn xaritam moo ko yóbbu seen dëkk, ñu jékki-jékki mu woo ko ci guy gi, ñu ñëw ci guy gi, mu gis ñaari si ndax ñu taxaw, muy wax ak moom, jékki-jékki ñaari si ndax ci waxam, nee na benn si ndax bi dugg ko. Si ndax bi nag nee na def na 2 at ci yaramam, ba mu filmé nii si ndax baa ngi màgg.
Lii loolu.
Déglu ko kon.
Dafa am fu ma demoon, léegi am lu ma fa dugg, sindax moo saytaane moo soppaliku sindax dugg ma. Ma dalee ci benn njoor yoor yoora yoor yooru koor. Léegi ki ma àndal, fi ñu nekkoon dafa am guy, am na guy, parce que dafa yuuxu sama tur, yuuxu ko, yuuxu ko, yuuxu ko ba ma ñëw. Après man ba ma ñëwee, gis naa ñaari sindax, benn bu geen bu gudd ak benn bu geen bu gàtt. Moo taxoon ma newoon la bu jigéen la, parce que bu gàtt, geen bu gàtt bi laa foog ne bu jigéen la. Mu dugg ma, ni ma dugg na, xaw moo ne dugg na ma nag, xaw ma ko woon de, xaw moo ne sax dara dugg na ma. Maa toog daal, affaire bi di rëy. Léegi sama yaxu put bi day gonflé. Léegi ni muy ngandee nag, affaire bi dafa nekk ci man di dund, di am yaram ci man. Léegi si ndax boobu moo daf maa gis bokki bët yi, barki Yàlla, billaay wallaay, daf maa gis rek ubbi bët yi. Par la suite nag gisatuma ko, mu ngi màgg ci man.
Def naa rajo, def naa scanner, def naa tout tout tout. Ñaari échographie boo xam ne ci put ñu xoolal ma, defal ma. Benn ñax saxama xool ne ma: yow yaa ngi yàq sa xaalis rek te dara dalu la, dara nekkul ak yow. Kayit yaa ngi ni normal. Mbirum hôpital moom, billaay wallaay, ndoy baay, man maa fay sama lépp hôpital, billaahi fay naa lépp hôpital ci mbirum sëriñ. Mënuma ko wax yaay, mënuma ko wax kenn. Xam nga, nga wax ko keneen mu di la jàppale moo gën nga wax ko koo xam ne xam na la, mu di la ko xoole wala xam nga réunion bi daal day. Jigéen bi ma dugg, xaw ma nag, xaw ma ñaar yem ma dugg, xaw ma benn, mais bu jigéen bi daal moo ma xool façon xool boo xam ne barki Yàlla, bilaay wallaay, moo ma dugg. Comme muy dugg na, defuma benn, deful benn trace boo xam ne war naa mën a xam ne lii dugg na ma, mais nam ma xoolee mu ngi màgg ci man, mu ngi ci man tooge wetu droite bi ci sama côté dënn bi. Yàgg na ci nag du ko.
Njaay, dégg nga ko, kii ñëw na fi bu yàgg, mais bi ma ko waxee dama ne woon daal kii daal day kii rek. Mu insisté de woo ñu wax bay jooy ni man li ma metti, man lii ma dal maa ngi koy dund, dem naa hôpital, dem naa fu ne, mais ku ma ko wax doo ma gëm, te soo ma gisee xam ne wéru ma. Nee na si ndax baa ngi ci dënn bi, ci diggante put gi ak dënn bi di dox, te yar affaire bi mi ngi commencé diisal yaram bi. Te
Ana xarit ba ko woon ci guy ga?
Ah, xarit baa ngi fi de.
Ah, na dem ci kooku wax ko ko.
Ah, wax na ko de, waaye kooku day, ah, ñu ngi noonu de.
Mu ngi noonu mooy lan?
Ah, man na loolu daal laa ci xam. Ànd na xarit ba dem seen dëkk, xarit boo ko ci guy ga si ndax ba dugg ko, man daal loolu laa ci xam.
Moom it lu mu koy fekkee ci guy gi?
Ah, xaritam la.
Waa déet, nga woo ma feneen.
Ah, ku la nii xarit bi iriwu ko ba ca guy ga, jële ko fii iri ko ba.
Njaay nañ
Yow la moo tax bañ dajee pire ba nga may woo ca Dakar ga ma bañ. Dama leen a wóolu.
Njaay, nañ moytu, nañ dem suñu dëkk.
Kaa ñu gisee Ma ne ko fan, mu ne ma topp ma rek, ñuy dem, may gis Dakar, ma ne ko ban du ma dugg ci àll bi.
Kaay taxaw nii.
Fii dañuy taxaw ñu
taxaw nii ñu wax.
Nga Dakar la noonu.
Ah, xaw ma de.
Njaay nag may tam léegi.
Nit ñi, Njaay, Njaay, na nit ñi éviter, nañ dem suñu dëkk. Kañ dem suñu dëkk, dem samay maam ñu ñaanal ku ci nekk ñun am nga dëkk.
Ah.
Nit ñi nañ bàyyi ku ne leen nañ dem suñu dëkk nga.
Ah, ku nekk say maam.
Kenn xamul kenn.
Ndax kay ma boole ak diw mu ñaanal.
Kenn xamul kenn. Nañ dem suñu dëkk nga topp seen dëkk.
Ak ñaan bu la ko Yàlla kii moo lay womat ba ka la koy defal.
Wóorul de, wóorul de, de yéeme na de dëkk bi daal. En tout cas dëkk bi daal dafa si Afrique ngoog, Afrique dafa ànd ak ay bagaasam.
Ay yëfam.
Ay yëfam, waaw.
Yenn si ndax bi lu ciy xalaat?
Ah, si nga si ndax bi, ah, neen ñu borom xam-xam yaa ngi dégg. Man daal am na benn waay boo xam ne moom ñu ngi woon ci diggante Sénégal ak Gambie, benn femme dafa ëmboon. Ëmb bu garaaw. Maa ngi, je parle sous le contrôle de Bara Kébé. Femme bi ñu yóbbu ko fa, mu paa bi dëpp ko benn këll ci biir bi, di wax, di wax, di wax, di wax ba yàgg, paa bi dëppal ni këll bi fekk ci jaan biiru meer bi peer. Man daal loolu jaaxal na ma. Am na beneen maire bu fi ñëw fan yii yàggul dara, passe-partout recevoir na ko fi. Moom nee na dafa ëmb, ëmb bi xanaa mat na 5 ans wala 6 ans, 7 ans dafa ëmb. Man nag numéro pa boobee ma doon wax fa moom la, moom laa bëgg wut pour jox ko, yabal ko mu dem fa. Waaye maire boobu mi ngi ñëw fii 700 biir baa biir bi toll.
7 ans.
7 ans, man biir bi toll na ni groupe Futurs Médias man la.
Allo présidence.